الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي فقه في الدين من أراد به خيرا ورفع منازل العلماء فوق العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث هدى للعالمين وقدوة للعاملين حجة على العباد أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Ñu sant suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xiirtal suñu bopp ragal Yàlla, di ko xiirtal mboolem mbokki jullit yëpp. Mbokki jullit yi, ñu xam ne suñu Borom tabaraka wa taala dañoo xiirtal ci sàkku xam-xam, xam-xam boo xam ne am na njariñ, ndax xam-xam day ak leer la, ak njub la. Réer nag lëndëm la ak cànkute la. Bon day nanu góorgóorlu te sàkku xam-xam, jéem a xam li suñu Borom tabaraka wa taala wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax borom xam-xam yi nag ñooy ndoneefu yonent yi. Te yonent yi daal bay wuñu fi xaalis bu ñuy donn wala alal, liñ fi bay daal mooy xam-xam. Te ku ca am day am nga cër bu mag. Yal na Yàlla boole suñu, yal na Yàlla boole ñu ci seen miraas boobu ñu am ci lu bari. Dañ góorgóorlu sàkku xam-xam te xiirtal xale yi ñu sàkku xam-xam, ndax xam-xam day yëkkati doomu aadama ca kaw ci àddina ak ci alaxira, te dana ko pareel kazalika naka noonu pay goo xam ne guy wéy lay doon, pay guy wéy lay nekk ba yowmal qiyaama. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquranul karim ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ci ñun mooy ñi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf leen a yombalal ñu am xam-xam, ñooñu daal Yàlla dana leen yéege ay daraja ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne doomu aadama bu génnee àdduna, digganteem ak àdduna du am lenn lu leen jokkale ba mu des ñetti mbir. Sadaqatun jaariya, mooy œuvre bi, mooy yool boo xam ne du dakk mukk, lu mel ni jumaa joo xam ne danga koo tabax wala teen buñ bënn, yool ba di ko fa fekk, wala doom joo xam ne du baax la, macha Allah, mu di ko ñaanal, wala mu béy fa xam-xam boo xam ne nit ñi dañ ci jëriñoo. Waykat bi daal di wax ne xam-xam daal day yëkkati néeg bu amuti keno, maanaam dangaa bokk foo xam ne kenn xamu leen woon, kenn xamul sa cosaan, nga juddu Yàlla baaxal nga am xam-xam, léegi ñëpp lay xam. Mu ne réer nag day màbbu néeg boo xam ne néegu tedd nga la ak néegu yax bu rëy. Ku bokk ci yax bu rëy nga xam ne sa wàjju macha allahu dafa def lu rëy ci diine lislaam, waaye yow nga ñëw nekk ab yaccaaral, ñëw nekk am yembar, jëloo ci ndoneef li, nee na yow màbb nga, dagg nga càllala ga, dagg nga càllala ga, màbb nga kër ga. Yal na Yàlla mosuñu ci réer. Mbokk yi, dañ xool bu ñu seetloo rek suñ kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi tasaare tey lislaam, seeni mbir ba léegi mi ngi dox, seen taal yan taaloon ba léegi gilu yaa ngay boy, ñu ngi leen di waxtaanee, seen liggéey ba léegi mi ngi dox. Ku mel ni suñu maam Omar Fuuti yu Taal, xam nga taalan ba ma ngay tàkk ba léegi. Ku mel ni suñu maam Cheikh Ahmad Bamba, boo demee Touba xam nga ne gil yëm taaloon ba léegi dara fayul, man koy tàkk. Boo demee Touba tey lañ gën a mën a jàng alxuraan, tey la xam-xam gën a tasaaroo. Ku mel ni maam Cheikh Alhaj Malick Sy, boo demee Tiwaawan, taal bam taaloon gil yi ba léegi ma ngay boy fayul. Nga dem Kaolack, suñu maam Cheikh Ibrahima Niass na ko noonu, nga ñëw fii ci Yoof, suñu maam Limaamu Laay na ko noonu, ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne tasaare woon nañ diine lislaam fii ci Sénégal. Waaye boo xoolee ca pegg ba buur ya ñoom dara. Boo demee ñang-ñang tey fa pale ba nekkoon, boo demee doo ko gis dara, pënd nga pënd nga fay dem. Nga dem Saalum, buur Siin fa mu nekkoon ak yeneen buur yi fa nekkoon, Boo demee doo fa gis dara. Kon nga xam ne lislaam rek mooy dëgg, xam-xam rek mooy dëgg. Yal na Yàlla xiir. Mbokk jullit yi, nañu xam ne xam-xam day lu ñu war a sàkku la, te buñ ko sàkku ba noppi dañ ko war a jëfe, ndax sàkku xam-xam di jihaad la. Boo ko jëfee nag mu nekk ak leer koo xam ne moo lay niital fa nga jëm. Suñ borom bi tabaaraka wa taala mi ngi xiirtal ci sàkku xam-xam ci sóoratul Mujaadala, nee na dana yëkkati ba ca kaw ñi nga xam ne dañoo gëm, macha Allah, te am xam-xam di ko jëfe. Mu waxaat ba tey ci sóoratu Faatir ne ñu ragal Yàlla dëgg daal mooy ñi am xam-xam. Yal na Yàlla boole ñu ci. Mu waxaat ba tey ci sóoratu Zumar, nee na waaw, ndax ki xam ak ki xamul dana yem? Waaw, kàllaa, mu ñoo yem de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne borom bi daal kum nara yéene ji yiw, da lay déggloo fiq, da lay déggloo xam-xamu diine. Yal na Yàlla boole ñu ci ñoom. Jële nañ ci Anas ibn Malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam daal farata la, c'est un devoir, farata la de ci bépp jullit, ak bu góor ak bu jigéen. Mu waxaat ba tey ne nañ ko wuti moom xam-xam, même bu ñu dem ba Siin. Booba Siin sori gi mu sori moo nekkoon, moo taxoon mu nekk rëms, moo taxoon mu nekk symbole, ndax sori gi mu sori. Mu ne jar na dem ba foofu wuti xam-xam. Waaw, kon xam-xam wuti ko farata la, farata la ci bépp jullit. Jële nañ ci Abi Zarr mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga xëy di wuti xam-xam, nga xëy di jàng ab aaya ci téere borom bi tabaaraka wa taala moo gën nga julli 100 rakka. Mu ne nga xëy jàng benn buntu ci téere borom bi tabaaraka wa taala ci xam-xam, moo xam nga jëfe ko wala jëfe woo ko, mu ne moo gën nga julli 1000 rakka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne xëyal daal, boo xëyee daal na nga wuti xam-xam. Waaw, wala nga nekk borom xam-xam, wala nga dem di déglu ji borom xam-xam, wala nga sopp ko, nga sopp borom xam-xam. Nee na bul nekk juróomeel ba de, te juróomeel ba mooy ñan? Mooy kan? Mooy ki réer. Xam na Yàlla mosul ñu ci réer, Yàlla mosul ñu ci ignorance. Jële nañ ci Abi Umaama mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëneelu borom xam-xam ci ki nga xam ne day jaamu Yàlla te xamut ni muy jaamoo Yàlla, mi ngi mel ni sama ngëneel ci ki gën a suufe ci yéen. Mu ne borom bi tabaaraka wa taala ak malaaka yi ak waa asamaan ak suuf, ba xorondoom nga nekk ca pax ma, ba jën wa nekk ci biir géej, ñoom ñëpp di ñaanal julli ki nga xam ne day sàkku xam-xam. Macha Allah, yal na Yàlla boole ñu ci. Mbokk yi, aaya yooyu ak xadis yooyu ñu jàng, macha Allah, li muy tegtal rek mooy suñu borom tabaaraka wa taala dañuy xiirtal ci ñu sàkku xam-xam, ñu joxe ko, ndax njariñ yi ca nekk ci wàllu adduna ak ci wàllu alaaxira. Waaye ndax jullit bi dagan na ci moom mu sàkku xam-xam bu nekk, jëfe xam-xam bu nekk? Déedéet. Lislaam daal dafa digal nit ñi, di leen exhorter, di leen pousser ci, macha Allahu, ñu sàkku xam-xam boo xam ne xam-xam bu baax la, te ñu moytu xam-xam bu bon, xam-xam boo xam ne loraange dong lay indi, amul benn njariñ, amul njariñal humanité. Al qunbula zarriya, bombe atomique bi nga xam ne moo faagaagal Japonais yi, rey leen en 1945. Ana boobu xam-xam lu mu ban njëriñ la am? Xanaa jeexal nit ñi rek, rey. Al qunbula an-nawawiya, bombe nucléaire nga xam ne mooy menacé adduna bi, nit ñi fi nekk ñu ngi mel dañoo toog ci ay nen. Ana boobu xam-xam ban njëriñ la am? Lu may indil nit ñi ak tiitaange ak ay jafe-jafe. Te xam-xam boobu fi ne actuellement gis ngeen ko, la guerre entre l'Ukraine et la Russie, nit ñaa ngi tiit ba bëgg a dee, ñu naan est-ce que du fa largué bombe wala du ko fa largué. Kenn amatul sécurité. Bu ko fa largué moom, musiba daal di am. Kon genre xam-xam yooyu, l'islam du exhorté kenn nga di ko def. Moo tax Ñoom sax ñoo wax ci seen wax ne science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Xam-xam boo xam ne teguwul ci diine, xam-xam boo xam ne teguwul ci ngëm, teguwul ci demir, day yàq. Donc yal na Yàlla musul ci loolu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teel ñoo avertir ci danger xam-xam bu mel noonu bon bu mu ne mbugal ñeel na sama xeet yi ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo xam-xam bu bon. Dafa mel ni tey jii la gën a actuel at boobu. Xam ngeen ne fi ñu toll nii nen adduna bi mu ngi confronté ak borom xam-xam yooyu nga xam ne li ñuy def mooy manipulation génétique. Dañuy ñëw di manipuler gènes yi nga xam ne ñoo composé les cellules, te c'est très dangereux. Ah, dangereux bi sax nit ñi actuellement ñu ngi koy jànkoonteeg. Xam nga bu njëkk dañoo yemoon ci ay ceeb ak yi ay zarra, maanaam maïs, mboq, di ko manipuler gènes yi muy bëreeg yooyu. Waaye léegi weesu nañu foofu, dugg nañ ci doomu aadama, ci nit ñi. Moo tax c'est extrêmement grave. Ay procréation médicalement assistée, ay gestation pour autrui, ay fécondation in vitro, yooyu yëpp ay xeet xam-xam la yoo xam ne daanaka amul benn njëriñ, te ñu ngi koy def ci àdduna bi te du indi lu may ay jafe-jafe ci àdduna bi. Gis nga ko ñuy def ci seen laboratoire yi ay manipulation génétique ci évolution scientifique bi nga xam ne ay njombare lay def, jël ay virus di ko manipuler ci seen laboratoire yi, di defar ay armes biologiques ci seen laboratoire yi. Laboratoire P4 ba nekk Wuhan ca Chine, nga xam ne tubaab yi ak chinois yi ñoo fa nekk di collaborer, ñoom day wax nañ ne ñooy responsable feebar Covid 19 bii ñu jànkoonte, parce que ñoo nekkoon ci seen virus yooyu di ko manipuler ba am bu ci rëcc wala am yu ci rëcc évadé wu. Ñoom loolu moo nekk cosaanu Covid 19 bii nga xam ne daanaka faagaagal na ay millions Europe, faagaagal na ay millions Amérique, Afrique gii li fi rey kenn xamul toll. Te ñu ngi wax naan ñoom kat manipulation yooyu lu tax ñu ko doon def mooy dañoo bëgg defar ay vaccin, te loolu neexut a weddi, parce que boo gisee ñoom ñoo am nañ ay laboratoire, te ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi créé sa vaccin. Gis nga européens yi ñu nga yore Pfizer, ñu nga yore Moderna ak yeneen, américains yi ñu nga yore Johnson and Johnson and Johnson, chinois yi ñu nga yore AstraZeneca, russe Sputnik 5. Ku nekk yaa ngi defar sa vaccin toog wóolu woo keneen ka. Kon li ñu doon wax ne ñoom manipulation yu ñu doon def dañoo bëgg créer ay vaccin, donc loolu moo nekk nii na. Lan lañ ca jublu? Ñu ngi wax naan dañoo bëgg a diminuer la population mondiale, te loolu neexut a weddi de. Mag ñu bëri dee nañ. Boo demee Europe moom mag ñi dee, parce que am na ay théories yuy wax naan nit ki bu amee 65 ans ba 70 ans, entre 60 et 65 ans, kooku day consommer rek, dootu jëriñ askan wi dara, amulatul njëriñ àdduna. Kon kooku dañ ko war a faagaagal mu jeex. Il y a des théories qui disent ça, c'est très dangereux. 60 ans, 65 ans, dem nga retraite, yow daal charge nga ci nit ñi, donc yow nan la rey, nan la faagaagal nga jeex. Bu ko defee ñu dem ak xale yi wàññi population mondiale, parce que bu ñu continuer dem nii adduna bi duñu mën a dund, ndax nit ñi dañuy bëri mu ëpp. Allahu akbar. Mbokk yi, danger yooyu la ñuy jànkoonte te rëcc te mucc ñu ci, parce que xam nga ne lii nga xam ne virus bi ma nga jógee Chine, ñu ne simila saala rek jaxase na adduna bi yëpp. Lu ko indi? Lu indi ko, lu ko indi ñoom la, ils sont responsables. Parce que américains yi wax nañ ko, nee nañ ñoom la, ils sont responsables, les Français et les Chinois. Tabarakalla, mbokk yi, na Yàlla xiir nu ci baax, na Yàlla xiir nu ci ngëm. Lislaam day du mën a nangu mukk façon ni xam-xam yooyu. Al ilm al mutlaq du ko nangu, maanaam xam-xam boo xam ne amut fu muy yem, dañ ko bëy muy def lu ko neex. Loolu lislaam du ko mën a d'accord, surtout xam-xam boo xam ne macha Allah ay loram moo ëpp fuuf ay njariñam. Bokk jullit, Yàlla may ak dégg topp. Yal na Yàlla def ñu ay jullit xaqan. Yal na Yàlla macha Allah def ñu ñoo xam ne dañuy dund seen diine, dund sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وتقبل منا واجعلنا من عبادك الصالحين وتوفنا مع الأبرار. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.